Asalaamaaleykum sama gars yi. Waaw, pour information rek, képp koo xam ne si yaa ngi doon dégg ni téléphone mën naa tàkk wala mën naa def dara ak yu ni mel, bu ko weddi. Man su ma dal woon du ma ko gëm. Tey jii laa ko gëm, teg sama téléphone di ko chargé ci guddi vers 3 heures, 4 heures du matin, mu tàkk tàkk jëppët. Waaw, ba tàkkaale matelas bi nga xam ne Yàlla suñu Borom moom ma ci suturaal rek, waaye kon xëy na duma ko nettali ndax boobu maa ngi nelaw et tout. Mais Yàlla suñu Borom muccal na ma ci kàttanu Yàlla. Mooy ni téléphone bi dafa tàkk. Kon moytu leen ko bu baax a baax a baax. Boo leen di chargé ji, ngeen koy xam fi ngeen koy teg. Mu ngi noonu ak di moytandiku daal. Mu ngi nii, iPhone 6 Plus tàkk la def ba xet, tàkk tàkk, flamme ci kaw, mu di ko gis, gaaw jug fay ko et tout, genre yooyu noonu. Yàlla muccal ma ci parce que maa ngi doon nelaw ci matelas bi nii et tout, ay 3 heures jàpp 4 heures, te bu ma lakkoon xëy na du ma ko nettali tey, du ma ko tal, waaye Yàlla suñu Borom suturaal na ma. Kon mu ngi noonu. Képp koo xam ne yaa ngi chargé sa téléphone rek, de ko teg à côté, bañ ko teg ci matelas, te bu tàngee wala bu feesee nga roppi ko, moo gën a wóor daal, c'est plus sûr. Moo ngi nii, xam nga lii moom amatul njariñ, waaye sant Yàlla biñ ko fekkee di ko nettali. Mi ngi noonu, jërë ngeen jëf.